Niveau de Louga, y a des tendances, mais toujours c'est dans l'APR. Ay néeg la rek. Dafa nekk néegi aawa, néegi ñaareel, néegi ñetteel. Waaw, léegi nag yow fu la neex rek nga tëdd, parce que boo nekkee sa saal nga tàng, da ngay génn ci biti féexlu, loolu rek la.
Kon da ngaa génn féexlu?
Waaw, damay génn féexlu pour liggéeyal Macky. Maanaam saal bi dafa tàngoon ci man, may génn pour dem fen si biti pour mën a liggéeyal Macky. Moustapha Diop moom fa tegoon ne ma naa ko jiital jigéen ñi, mais c'était pas un poste boo xam ne c'était nommé par décret ou par quoi, daf ma ko joxoon rek. Mais comme ni ma la waxee, bi ma demee ba ci entourage bi, ma xam ne am naa jafe-jafe ak ñoom, te maanaam li ñuy wax di ko wax ci sama personne ak di ko def, loolu amul, parce que man gëwma nit dëkku fi. Li ma gëm mooy population Louga tam ñoo ma adopté. Moi je suis lougatoise, di ànd ak ñoom, ñu bëgg ma, jàppale ma ba tey ñu fal ma maire. Léegi kon loolu ñoom buñ koy wax, ñi koy wax ñoom la engagé, te loolu entourage Moustapha Diop ñoo ko doon wax. Man dérangé wu ma nag, moo tax ma ne ko comme yaa ma dénkoon poste boobu, dama la koy delloo, parce que li taxoon ma ko doon delloo tamit, nit ki soo demee ba sentir too ca bopp si groupe lañ la joxoon, da nga koy delloo pour logique.
Bañ lay wax loolu, Moustapha Diop lu mu ci def, yan jéego la ci yëkkati ak yooyu?
Waaw, foofu nag moom su ma sañoon du ma ci wax, parce que man li passé passé na daal. Man li sama kanam rek laay xool. Damaa buub mbooloo mi ma indi, te l'avenir nous jugera, yàggatul.
Kon daal yow yaa ngi waajal meeting pour wane sa doole. Parce que nit ñi nee nañu yow kese yaa ñëw.
Waaw, man kese maa ñëw, loolu lañ gis ñoom, waaye li may waajal mooy dàq. Léegi nag li ko olof di waajal, li ci kanam rawuli bët, nañu bàyyi ba yegg ci foofu.